Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xasidak Muqaddamatul Amdah, juróom-ñeenteelu bunt, muy alxaa u tàmbale xarajtu bi fadlillahi mimma yuwabbiqu wa yanhu li qawmin faaraquni muwabbiqu. Mu ne génn naa ci mboolem loo xam ne dafay yóbbe yaraanga ci mbaax sunu borom ak ngëneelam. Génn naa ci lépp lu yóbbee yaraanga. Gaa ñi nga xam ne ñoo newoon sama noon tañ mujj tàqali koog man, ñoom ñooñu nag nit woowu la luy yóbbee yaraanga di jubu. Maanaam daal noonam yooyu mu tàqalikool, luy tege yaraange rek moo leen jubu jëm ci ñoom. Waaye moom jëmmam, moom sëriñ bi, lu yóbbee yaraanga génn na ci, du jëm ci mu mukk ci mbaaxuk sunu borom. Xarajtu bi fadlillahi min kulli baatilin ilal xaqi wal imaanu billahi yarsaxu. Mu ne ba tey ci mbaaxuk Yàlla génn naa ci mbooleem luy neen, daal di jëm ci dëgg. Lépp luy neen daal set naa ca wicc, jëm ci dëgg, te ak sama ngëm Yàlla it luy sax lay doon. Xazainu rabbi futtixat li wa zahzahat li xayril aza dunya wa uxra wa barzaqu. Mu ne màngasiini sama borom ubbil nañ ma ko, màngasiini sama borom lépp a ubbeeku ngir man. Lépp luy lor nag sori na ma, lépp luy lor sori na ma, moo xam lori àdduna la wala lori alaaxira wala lori barsax, waaye daal jum ci mën a doon du jëm si ci man mukk, te sunu borom ubbil na ma ay màngasinam. Xudi sukra minni axsara fi'n wa bashiran bihil Mustafa yaa xayra haadin yusayiqu. Sunu borom, yow mi nga xam ne yaay ngën ji aji gindee, yaa dàq gindi ñépp di awale nit ñi ci aw yoon, te yaay samp ku la neex muy sab samp te kenn du ko mën a jëlee fa mu nekk. Maa ngi ñaan nga nangul ma cant gi nga xam ne maa ngi koy sant, te nga yëkkatil ma ko, yëkkatil ma cant gi ba ca kaw, te bégal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xarajtu maal maahi bi rabbi min al ada wala yantaxi naxwi lazi yatabazaqu. Sunu borom mi nga xam ne moo ma baaxe ma ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd gi ma àndeek moom ci laa génne ci lépp luy lor, te képp kuy rëy rëylu it duma jubu mukk, du jëm si ci sama wet. Xitaabuka yaa xayral baraaya saadati yu aminu kulli yawma fi suuri yunfaxu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wàqanteeg yow, di wax ak yow, yow miy ngën ji mi def, wax ak yow mooy sama texe, te it moo may aar, mooy aar sama lépp ci bis ba Yàlla di wal boftu bi. Sama kaaraange daal gi may wóoluloo ci sama lépp, sama lépp ma am ci kóolute ca bis ba nga xam ne ci la Yàlla di wal boftu bi, mooy wàqante gi may wàqante ak yow, te it mooy sama texe. Xadabtal ida anni wa zahzahta man taxaw ila gayrina wal kullu qad kaana yablaxu. Dàqal nga ma samay noon te soril nga ma képp ku bew, duñ jëm si ci man mukk, te it képp kuy mboolem ñey rëy rëylu ñoom it dàqal nga ma leen, duñ jëm si ci man. Yow daal yaa ma dàqal samay noon, yaa ma soril mboolem ñi bew, yaa ma dàqalit képp koo xam ne dafay rëy rëylu ba du jëm ci man. Kon noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.